Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, waaye it di leen di ndokkeel ci weeru sell bi di Ramadan Mubarak. Tey nag ñu am mbégte di dalal gandu mag, suñu kilifa di oustaz Alioune Sall, nekk mag yoo xam ne kenn dootu ko présenté ngir waxtaan yu sell yi muy def ci wàllu diine. Ñu koy dalal tey ci émission Parlons religion bu Sénégal 7. Ñu fas yéene ségg ak moom laaj ak tontu ci wàllu koor gi. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilah, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi, di ko ñaan borom subhaanahu wa taala mu def ci barke te ñi koy topp ñëpp mën cee am njëriñ.
Palaasu naafila ci koor.
Naafila, baat bi mooy ndollant, baat bi mooy ndollant, mi ngi mel ni heure supplémentaire. Naafila nun la mel ci koor. Soo naafila woor xëdd boole ca, boo doon am 11 mën nga am 15, boo doon am 11 point mën nga am 15. Loolu ko may naafila gi ak xëdd bi. Soo ko amutoon peut-être 11 rek nga am. Kon naafila nun la mel ci koor, te itam day tax a sawar nit ki, te itam julli guddi day raxas ay jikko yu baaxut. Ku la dàq naafila léegi tey mu gën la ay jikko. Yaa ayyuhal muzammil qumil layla, loolu ko taxoon a wàcc. Donc loolu rek la ba macha Allah.
Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen tey. Mu nekkoon Imam Alioune Sall ci waxtaan Parlons religion fii ci Sénégal 7. Ñu leen di jox dig daje suba ci beneen numéro Parlons religion fii ci Sénégal 7.